Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy dooreen ak jéye ji am ci diwaanu Thiès kaay fan yi ñu génn, ñeel daal faatub xale bu góor bi nga xamante ni mi ngi wuyoo ci turu Birane, toll ci 23. Moom nag ba tey ren ay mbokkam jotaguñu ci néewam. Waajuram nag démb moom moo waxtaan ak Thiès Info, ibbi nag la nga xamante ni nag moom moo nekk ci xolam, ne daal nag nit ñi nañu maandu ci situation bi. Itam daal ku nekk yaa ngi génne ay version di wax daal ak inventé anam ba nga xamante ni nag noonee la doomam daal di faatoo. Ñoom nag ba tey rek jotaguñu sax la nga xamante ni moom moo di seenub néew doom. Moom mii di waajuru xale bu góor faat daal nee na sax nag moom jamono bi yàkkamteetul benn yoon lii di néew doomam, gannaaw daal version yu bëree bëri yu nga xamante ni daal ku nekk rek yaa ngi koy jël di ko yëkkati teg ko ci ndodd doomam bi nga xamante ni daal dafa daal di faatu. Dem itam sax nag ba joxe ay preuve nag ne nag moom doom taxawaaluwul, ndax daal bu dee itam am de doom am na néeg bu nga xamante ni daal nag ku ko neex mën na ko foon dugal, waaye def ko ndax daal yar gi nga xamante ni nag yar na ko njabootam. Waaye lu ñu ci mën a dégg daal jamono bi da nag moom mi nga xamante ni moom moo di waajuru xale bu góor bi daal xolam dafa jeex tàkk daal, gannaaw version yu bëree bëri yoo xamante ni nag boobu ba léegi mu ngi daal di génn nag di àddu ca la nga xamante ni nag moom moo di faatu soxnaam, tudd ci nag ay mbir yu bëree bëri. Ba tey daal nag moom li mu bëgg rek moo daal justice leeral lépp daal ba ko ne xam fa nga féetee, gannaaw daal rumeur yu bëree bëri yoo xam ne nag jamono bii mi ngi tegu seen kaw. Moom nag nee na daal léegi rek lu muy xaare moo di yoon def liggéeyam nag ngir daal ñu mën ko jox néew doomam mu mun koo jébbal boromam. Mbokk yi, ba tey ci diwaanu Thiès kaay la ñuy daal di itam nag des ne wax daal ci accident bu nga xamante ne nag démb la daal di am waxtu 1 heure foofee ne nga xamante ne nag moom moo di ci yoonu Carrefour bi, maanaam daal zone contournement bi nga xam ne itam daal nag moom moo jëm yoonu Tivaouane itam nag dugg Thiès kaay. Loolu nag mi ngi nekk sax fa li nga xamante ne nag moom moo di ci commune bu Thiès Nord. Ab benn waay bu nga xamante ne nag moom do ab Sénégalais, neen daal kookee ne d'origine européenne la daal, moom nag moo daal di ñàkk bakkanam. Waaye daal li ci doy waar nag moo di daal nag neen sax moom bi nga xamante ne nag def na accident ba daal di faatu daal, ña nga xamante ne nag ñoo doon def constat bi daal fekk ci moom nag la nga xamante ni moom moo di 71 ci ay paquet yoo xamante ni daal nag loolu lépp drogue la woon. Waaye daal lu ci mën a daal nag neen sax jamono bi nag ñoom waa police ñu ngi def la nga xamante ni nag moom moo di seenub investigation ngir daal mën a leeral la nga xamante ni moom moo fa daal di xew. Mbokk yi, brigade de recherche bu Kër Massar itam nag daal dinay jàpp ñeenti nit yu nga xamante ni daal nag ñoom ñëpp dañ leen daal di nag impliqué ci ab réseau bu nga xamante ni daal ay machines yu nga xamante ni nag dafay yëngatu ci mbirum jeu de hasard yeeg yooyu daal lay daal di itam nag yëngatu. Loolu nag moo waral sax ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di élément wu brigade de recherche bu Kër Massar, gannaaw nag biñ ci bi ab l'enquête daal lañ daal di jàpp nag ka nga xamante ni mi ngi yokki turu AB Sarr, di ab commerçant bu nga xamante ni mi ngi dëkk foofee ne ci diwaanu Golf Sud, ak itam sax ki nga xamante ni nag moom moo di Samb, di ab commerçant moom itam dëkk ci diwaanu Kër Massar, B Gomis di ab gérant bu baar dëkk ci diwaanu Guédiawaye, ak itam nag Jindour di itam nag tamit nag moom itam daal ab commerçant. Ñoom ñëpp daal nag ñeneen sax jamono bi jàpp nañ leen. Bokk na nag ci ay ponk yu nga xamante ni ñu ngi leen koy toppee rek moom moo di association de malfaiteurs, maanaam daal booloo def ay kuréel yu ñaaw, waaye itam tamit nag détention, exploitation de machines à sous et organisation de jeux non autorisés. Maanaam daal loolu bu ñu ko bëggee dégg rek moom moo daal yor nag ay machines yu nga xamante ne nag dafay itam nag daal di itam nag yëngatu ci daal itam nag fexe nag ba nit ñi am ay koppar ci anam bu yomb, te loolu nag daal kenn itam nag joxewu ci ab ndigal. Loolu nag nekkoon sax ab opération moom itam daal nag nee nañ ñu ngi ko doon amal diggante 8 fan jëm 9 fan ci weeru août bi ñu nekk atum 2025. Waaye daal nag neen saa itam nag loolee daal neen tax na saa itam nag gannaaw opération boobee daal ñoom takk der yi xuus seen itam nag jàppaat nag 10 nit yoo xam ne itam daal nag ñoom ñoo ne lu mel noonu lañ leen itam nag daal di itam nag toppee. Jamono bi nag daal ñoom ñëpp daal bu ñu moytuwul daañu itam nag am lante ak yoon itam nag soxla. Waaye daal itam nag ay 15 machine yu nga xamante ni daal nag loolu lépp dafa doon yëngatu rek ci la nga xamante ni moom moo jëm daal produire xaalis boobee daal ñoom ñi nga xamante ni ñoo takk der yi daal dinañ koy teg loxo. Mbokk yi, ci beneen mbir itam rek la ñuy daal di àddu nag wax daal ci la nga xamante ni nag moom moo di mbirum kii di Aliou Sall, nekk itam nag frère ci ki nga xamante ni moom moo fi nekkoon njiitu réew ci diwaanu Sénégal di Macky Sall. Moom nag daat na itam nag xamal ne daal nag moom daat na raxasu moom seen wecc ci lépp lu nga xamante ni daal dafa jëm ci langum politique bi.
Waaye itam sax nag ci ginnaaw itam nag xibaar yooyee nga xam ne daal nag joxe na ko, li mu xamle waat moom moo daal ne nag moom mii nii ñu bëri nag jamono bii ñu ngi rumanaat sax muy tudd ab plainte bu nga xam te nag daf ko plainte kii di njiitu itam nag gouvernement bi di Ousmane Sonko ñeel daal mbirum 6000 milliards yooyee ne. Waaye nag loolu lépp daal moom mi nga xamante ni moom moo di Aliou Sall nekkoon fi maire bu Guédiawaye nag daal dina koy weddi ba mu set wécc. Moom daal nag li mu xam ne rek moom moo daal loolu lépp nag daal ay itam nag tapage médiatique la yu nga xamante ni nag tey jii nii ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci Pastef ñoom ñoo ko bëgg a orchestré ngir daal bëgg koo jaxase ak nguur. Waaye daal nag nee na daal moom mii nii daal dinay génn ba seen wecc ci lépp lu nga xamante ni daal dafa daal di jëm ci mbirum politique fii ci diwaanu Sénégal. Mbokk yi, ñu itam rek daal di àddu rek ca la nga xamante ni daal moom moo di faatu benn commerçant bu nga xamante ni daal nag mi ngi dëkk ca quartier Pikine Icotaf nag nekk foofee nekk diwaanu Ndakaaru Njaay. Moom nag mi wuyoo ki turu daal itam Mamadou Sow, ñu gën koo xam ci turu Mama Laay. Moom di ab commerçant moom daal nag toll na ci 30 at, dañ ko daal di agressé mu jaaree fa daal di ñàkk bakkanam ci ab magasin. Nee nag moom mi sax mi ngi jege woon fële nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Gandiol, di ab itam nag gox bu nga xamante ni mu ngi ci région bu Saint-Louis. Nee nag moom xamoon nañ ko loolu fële nga xamante ni moom moo di ca Pikine Icotaf itam nag amoon fa itam nag taxawaay bu am solo. Moom nag neen daal nag laay samba boo nag daal di fekk fële nga xamante ni moom moo di ca bërëb ba muy jaayee, agressé ko daal di koy faat. Neen sax moom daal ab néew mu nañ ko yóbbu fële nga xamante ni moom moo di ca morgue bu l'hôpital bu Pikine. Waaye daal jamono bii luñ ci mën a jàpp daal ba nga xamante ni nag mbir mi siiw na daal, takk der itam nag daal nañu ñëw sax nag ngir ibbi ab l'enquête, mën a itam nag am ab piste ngir xool bu baax a baax ana ñan ñoo daal di def la nga xamante ni moom moo di ñaawteef yooyee ne. Mbokk yi nag, ku ne xam ne ni jamono bii daal ñu ngi waxtaanee ci lépp lu nga xamante ni dafa daal di jëm daal ci mbirum 80 nit yu nga xamante ni daal dañoo daal di ñàkkoon seen bakkan jëm ci manifestation yi fi xewoon diggante atum 2021 jëm atum 2024 daal. Moom mi nga xamante ni nag moom moo di Guy Marius Sagna daal daal ne rafetlu bu baax a baax la nga xamante ni moom moo di ibbi itam nag bi ñu ibbi ab l'enquête ngir daal mën a leeral faatu 80 ci ay nit yu nga xamante ni daal nag ñoom ñëpp daal mën nañ leen jàppee lii di ay martyr. Moom nag nee na saa loolu lépp daal kenn rek la ko joxoñ baaraamu tuuma rek moom moo di ki fi nekkoon njiiti réew ak ñamu àndal mu di Macky Sall. Waaye daal nag moom mi nga xamante ni nag moom moo di Guy Marius Sagna daal neen nag mbir mi daal leen rek lañ ci daal di bëgg nag moo di képp ku nga xamante ni tey jii nii sab loxo daf cee daal di taqee daal yoon daal di rëkk sab ndigg. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni moom moo gën a fës ci bis bi te ñu jukki leen ko. Mbokk yi, nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram fàcce ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, dinañ ñëw ci seen cas social du mois bu fait divers bi jeexee incha allah. Mbokk yi, dañuy nag ñëw ak yéen ci suñu fait divers du jour, dem ci diwaanu Thiès kaay, ndax boobu ba léegi ñu ngi itam nag jéem a itam rek fexe daal ba andi ay xibaar ca la nga xamante ni moom moo jëm ci faatub xale bu góor bii di Birane Niang, te mu daal di faat nag ab xale bu jigéen daal di koy faat. Waaye daal itam nag version yi bëri na loolu. Ñun nag bi mu amee ci bis bi ci tàng-tàng bi alxamis bi passé waxtu 1 heure du matin boobu fekk na man maa ngi sur les lieux ngir nag waxtaan ak wajuru xale bi ngir mu andi ay leeral ci la nga xamante ni moom moo daal di xew. Waaye nag boobu ba léegi ñu ngi itam nag doon jéem a xool ni ñu amee occasion pour jël ko. Waaye démb daal jël nañu wajuru Birane Niang. Waaye daal jamono bi naqaru xol la ñu gis ci ay kàddoom ak tamit xol bu jeex par rapport ak yenn ci ay maanaam xibaar yi nga xam ne nag ñu ngi koy joxe à travers les réseaux sociaux ak live yi ñu gis ci itam nag jumtukaay lu mel ci toog ak yooyu. Moom nag loolu daf ko daal di xaw a naqari ba tax sax démb daal daal dinay àddu waxtaan ak ñun ci li nga xamante ni moom moo di gis-gisam ak itam daal leeral tuuti ci kan mooy doomam. Mbokk yi, dañ leen di bàyyi ngeen teewlu kàddu yooyu.
Maa ngi leen di sant yéen ñi fi ñëw tey. Defe naa yéen a fi ñëwoon keroog jeudi ci guddi gi. Man leen ni ngeen ko déggee noonu laa ko déggee. Bien vrai que sama doom la, man maa leen yar ci diine, man maay bàyyi maa yar, ñoo bokk benn véranda, véranda baa ngi nii. Dama bëgg wax yi ñuy wax ci télé yi ak ci nu mu tuddati réseaux sociaux yi, lu ci bëri wax yu yàqu la. Ma ni lu ci bëri wax yu yàqu la. Bien vrai que ñi ngi wone ay néeg yu yàqu, ñi ngi wone mbedd yu lëndëm, am na mën na, ndax man fu ne laay jaar. Mais kantaa nag bëgg a tuumaal sama doom def ko wuyu, Ma ni ku ci wax banaa la ak Yàlla. Man xawma naa fekk du ma naa fekk, xawma wor du ma wor, xawma jël, xawma yàqtaan. Samay doom yaruma leen ci loolu aussi. Gis ngeen néeg bii ngeen gis nii, néegu Birane la. Néegu Birane moo nekk nii. Birane moo fayal boppam ñu pentiir ko, moo ci taf ay photoom nii. Dama yaakaar ku toppatoo sa néeg nii, di toppatoo sa yaay, di liggéey di wàcc, doo dugg ci ay néeg yu lëndëm di yàqtaan doomu jàmbur. Kon wax yooyu nañ ko sànni teg ko fële, wax yu yàqu la. Man maay bàyyi laa wax, ma ne fii ku fi dugg boo fanaanee fajar jàq ja ngay dem, boo xëyee da nga liggéeyi. Samay doom jàngaluma leen fo, jàngaluma leen caay-caay. Kon nax nañ ko, wool ko, tuumaal ko. Loolu laa gëm, man mii bàyyi laa wax. Keneen ku ci wax leneen wax nga lu la neex, banaa la ak Yàlla. Man maa bëggoon ñu teel a jot suñu néew. Man maa bëggoon ñu teel a jot suñu néew, waaye bëggatuma ko. Dama bëgg lépp luy lumière mu leer. Dama bëgg képp ku ci laale Yàlla leeral la. Man loolu laay ñaan tey.
Fan la enquête bi
Parce que tuuma ji dafa bari, enquête bi xaw ma ci dara, parce que police buñ ma wooyee la ma wax rek, li ma leen wax laa leen wax. Dama foogoon démb bu ñu demee danañ ñu jot suñu néew suul ko, mais wax ji ma ci déggaat dafa bari laa wax. Wor yi dafa bari, wax ji dafa bari. Léegi nag li may ñaan nit ñi ñu màndu, nañ màndu. Juruñu, man maa jur. Am naa lu ma metti, ñépp am nañ lu leen metti, mais nañ ci màndu, bàyyi justice def liggéeyam. Liñ ma wax bari na. Ma ne yaayu xale bu jigéen bi xam naa ko 96, xaw ma ci moom lu bon, xawma lu bon ci moom, mais ki mu jur xawma ko. Am naa droit wax loolu.
Fan la xale bi dëkk?
Xale bi Jaxaaw gii la dëkk, parce que liggéey naa foofu 96, kon xam naa ko, xam naa maamum bu góor. Waaw, léegi loolu yépp amee, bu ma sañoon ñu bàyyi justice def liggéeyam, lu ci am ñu wax mu door a leer. Mais kanta ku ci ne yor sa gémmiñ di wax, ñi ma gis ci rajo sociaux yëpp ñuy wax, musuma leen gis sax, wala bu ma leen gis xamuñu, dañuy wax lu leen neex di sos.
Te bu ñu fi ñëwoon dinañ am lu leer.
Bu ñu ñëwoon fii, man mii bàyyi danaa leen woon ki ma jur kan la. Xale buy liggéey di def poosam fii, ku ci ne xam na li fi ne léegi. Ku bëgg wuyute xam nga fa ngay dem, mais du dem ci néeg yu yàqu yooyu, ci mbaar yooyu ñuy tuddee sum-sum ak yooyu. Dama ni Sama doom dañ koo wor, jiital ko ba foofu, ray ko.
Moom sax bëggoon a takk soxna.
Bii mooy wax ji. Man maay bàyyi, ma ni sama doom dañ koo nax, yóbbu ko ci àll bi, ray ko. Mais bu ko kenn tuumaal ci jigéen, wax ju leer laa wax. Bu ma paree nag lu ci ne danaa dem ci yoon mu leer. Dégg nga wax ji? Fii laa yem, na leen Yàlla waaw.
Mbokk yi, mu ngi noonu, kàddu yaa ngoog. Waaye daal lu ci mënti am rek, dañuy ñaan ki nga xamante ni moom moo di wajuru Birane, ay mbokkam gën koo jege, gën koo wax, gën koo itam nag dëfal. Ndax nag wax dëgg fa Yàlla, ñàkk doom metti na, waaye na xalaat ni nag nit ku nekk rek ak anam bi nga xamante ni noonu ngay génnee àddina, anam boo nga xamante ni daal noonu la Yàlla di jëlee sa ruu. Waaye daal di ko masaw bu baax a baax, métti na lool nag, waaye nag xam ni rek àdduna bi moom kenn du fi des. Mbokk yi, lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo di seen fait divers du jour, yóbbalu màggalu tey bi nag. Mbokk yi, ku ne xam ne rek bis bu nekk dañuy fexe daal itam nag ànd ak yéen ci mbindum Serigne Touba, nga xamante ni dina nekk daal itam nag mbind mu nga xamante ni tey jii kat, mbokk yi, dina nekk ab yóbbal, dina nekk itam nag la nga xamante ni moom moo di ab maanaam ndénkaane. Waaye daal lu ci mënti am, moom mi nga xamante ni moom moo di Serigne Touba Mbacké am na ci benn téere bu siiw bu nga xamante ni dañuy faral di dégg maanaam ñiy woy di ko woy, ñiy kuréel di ko kuréelee, mu di téere bu am solo boobu nag ñu ngi koy naan Asiiru maal abraari xiina asiiru. Mbokk yi, foofu Sëñ Tuubaa mu ngi ci wax naan: asiiru maal abraari xiina asiiru wa zannal ida anni hunaka asiiru.
Mu ne asiiru, maa ngi doon ànd ak dëgg ci itam nag tukki bi nga xamante ni maa ngi ko doon def ab gàddaay, waaye daal ànd ak ña nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ci xare Badar. Waaye wazanal ida anni hunaka asiru, daal ña nga xamante ni ñoom laa àndaloon di ay tubaab, ñoom yi yaay jàppoon nañu kat man mi seen prisonnier laa. Waaye ndekete yoo boobu am na ñu nga xamante ni ñu ngi ànd ak man di ma jëmmal man Cheikhul Khadim. Waaye mbokku Cheikhul Khadim itam nag waxaat masiri maal axyaari lillahi bin nabi wa ma li li xayrillahi awdu masiru. Nee na maa ngi doon ànd ak Yàlla sama borom, ànd ak yonentu Yàlla Muhammad ak ña nga xamante ni ñoom ñooy saxaaba yu tedd yi. Waaye daal wama li xayrillaahi awdu masiru. Nee daal la nga xamante ni moom moo di sama dox fenn ret laa ko jëgmaloon, moo di dem ci Yàlla subhaanahu wa taala. Mbokk yi, lii nag mbokk yi firnde gi rek li muy wane rek moo di nit ki lu waay def, nit ki lu waay itam nag dëgmal, na nga gëm ni kat sama yoon bii Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala laa ci itam nag doyloo. Ndax la doom bàjjanam ba waxoon Cheikh El Hadji Malick, fa lamma badali annahu laysa mahrabun siwa babikal xaami madatu dayati. Mbokk yi, ba ma leeree ni daal mbokk yi Yàlla rek moo fi nekk, ci laa ko jox sama loxo. Waaw, Yàllaa fi ne mbokk yi. Kon Cheikhul Khadim moo ne leen daal liggéeyam bi yëpp Yàlla la, yonent Yàlla Muhammad. Mbokk yi, noonu net la ñuy leen di ndokkeel ci màggal gi. Xam naa nag léegi mu jeex, macha Allah, waaye nag du jeex, ndax mag ñi moom seen bind ku toog sa nekk liir ko di nga xam ne du jeex. Maa ngi ciy ndokkeel képp koo xamante ni jamono bi yaa ngi ci yoon di dem Touba Mbàkke. Mbokk yi, ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla dafa ñu dégg ak topp mbokk yi. Waaye nag ñu tëjee ko rek ak suñu cas social du mois, nga xam ni nag kaaw Chimère Ndiaye. Man nag kaa bi nag xam naa ni nag mbokk yi, réew mi rek xam naa ni moom moo xaw a itam nag sant Diop wala sant Dia wala Sow. Waaye daal lu ci mënti am rek mbokk yi, dañ koy sant Yàlla bu baax a baax. Mbokk yi, numéro Wave bi nag moo di 75 525 52 16, 75 525 52 16 wala 77 618 62 08. Xam nga nag li ñëpp bokk dañ koy dem nag jàppalante rek ba mu mat. Waaye man xam naa ni am na nit ñu nga xamante ni ñu ngi may déglu, su ma leen woon ne ko diw joxel nangam, diw joxel nangam, diw joxel nangam, loolu mat. Waaye dañ naan yenn saa yi bët du yéen, waaye xam na li bopp attan. Ndax nit ki bu nekkee boroom kër am yéene joxe, da ngay xam ne kat kii am na kër, na barkeelu, ñu ne ñëpp barkeelu. Loolu nag li ma wane rek moo di man li ma jàpp rek moo di Yàlla moo dogalagul. Te itam ki nga xamante ne lañ koy maanaam sàkkul, Yàlla xam ne ni ba tey woo ma téléphone, man maa koy wane kat sëñ bi kat sa kaa bi maa ngi ci. Comme que nag ñoo ngi ci nag, incha Allah rabbi mbokk yi, bu Yàlla dogalee mu mat rek incha Allah ñooy ànd wàññi ba mu mat 100 000 yóbbul ko ko. Waaye daal Yàllaa ko dogalagul. Comme que nag itam daal ba tey rek ñu ngi xaar ni rek itam 400 000 yi mat jëm 500 000, damay jàpp ni rek Yàlla moo ko dogalagul. Te nag bu dee dañ daan andi ay cas muy mat sëkk mbokk yi, tey mu mel nii dañ koy sant Yàlla rek mbokk yi. Kon daal numéro Wave bi moo di 75 525 52 16, 77 618 62 08 mooy Orange Money bi incha Allahu taala mbokk yi. Xëy na nag buñ jógee màggal peut-être xam naa ne dina mat incha Allahu taala mbokk yi. Pour yow mi nga xamante ni xamoo woon kaaw Chimère Ndiaye, moo ngi nii, ma bàyyi la nga teewlu ko.
Waa lii 2022, ndax boo xoolee dama nekkoon Dakar di liggéey ba amoon problème visite, ma waroon a changer visite oto bi, ñu bindal ma ni da nga war changer pare-brise, da nga war régler waa say lii, régler lii. Ma ne leen wax d'accord. Si laa ñëwee Thiès nag, sorti Thiès bi def Dakar, comme dafa libre, benn chauffeur boo xamante ne amaana mën naa ko jàppee rek ni yàkkamti di jéem di doubler troisième position ngir yàkkamti, amaana jàkkaarloo man te ñu ngi man sama kanam en face maa ngi gis ay pax yoo xamante ne ñeme munuma faa wàcc, ndax boo fa wàccee oto bi amaana li nga si am nii sax doo ko ci am. Bu mu dalee sama kaw nag, waaw, amaana perte naa connaissance ci instant boobu noonu, mais après sama sœur yeex yooyu noonu si laa tëbaat, xalaataat leen, yeewuwaat, fekk xam nga sapeur ñëw na yooyu noonu, ma leen di xool di leen wax, ñu naan man talal sa bopp, talal sa bopp. À la fin hôpital daal si laa yëgeen sama doom boobu noonu, waaw, wàññeeku na si choc. Ma toogee rek amaana mën naa sax toog wekk lépp si sama mag bi fi nekk, bu mag bu góor nga xamante ne moom amaana bañalu ma dara, mënal na ma lépp waraan nit ñi. Waaye man dëggantaan man miy teg sama tànk di xam ne lii nii bu ma si appuyé woon amaana mën na maa lor, ba may tiit bay jëlaat beeke bi, man maay xam li waral ma jëlaat beeke bi.
Lan moo tere itam dindi feer instant bi?
Doole yi Waaw, loolu mooy doole ji moo demeewul noonu. Xam nga hôpital daanaka 3 at ku ko nekk si hôpital daanaka di bàggante, kenn ku ne xam na faju Sénégal. Rendez-vous, chaque rendez-vous di nga yóbbu minimum 20 000 ba 25 000, di nga ko yóbbu si rendez-vous. Un mois, 2 mois lañ lay jàppal rendez-vous, nga dem. Boo demee ñu def joxaat la rendez-vous 2 mois, nga ñëwaat. Saa boo ñëwee rajo rek ngay seetlu ni moom la ñuy def, ne la ñëwaatal rendez-vous. Loolu nag daa dema dema dem ba fu daan naa toog sax un an yoo xamante ne sax jaaruma ko hôpital ndax manque moyen yoo xamante ne danaa ko dem rendez-vous. Ndax daanaka moom waaw, bëgg naa faju torop, bëgg naa faju torop. Taayewu ma si yoon hôpital, waaye léeg-léeg moyens yi moo dul may pour nga jóg fii jàpp yoon rek ne damay dem hôpital. Kenn du demee noonu hôpital. Amuñu, bëriwuñu doole, waaye tam am nañ ay nit ñu baax, waaye tamit ruus nañ, kersa woon nañ dem si kenn naan kon dimbali ñu, lii mooy sunu soxla. Waaw, waaye sunu soxla dëggantaan mooy dindi feer yi ngir mën a delluwaat sunu métier.
Kon mbokk yi, mu ngi noonu, am nañu mbégte kontaante rek fu waay nekk ci biir réew mi ak ca bitim réew, xamal ne daal ziar nañ la bu baax a baax, bégale bu baax a baax, macha allah. Ni ma koy defee bis bu nekk rek nag, nuyu bu baax a baax yaayu émission bi Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax, jox ko wàccuwaay moom ak njabootam yëpp, macha allah. Noonu itam nag laay nuyoo suñu papa Alaaj Mamour Mbaye, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Ziar suñu sëriñ, suñu xalifa Thierno Ibrahima Dia, di xalifa Thierno Abou ca Thiès, quartier Mbour 1 ak Som, nga xam ne nag ndeysaan gox boobu moo fay xalifa ba. Ziar ko bu baax, bokk ci ñi nga xam te nag bis bu nekk dañuy bàyyi xel, dañuy teewlu, macha allah. Moom Thierno Ibrahima ñu ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah. Mbokk yi, nuyu tamit suñu yaay Alaaj Cheikh Thiam, moom itam di ko ziar bu wér, macha allah. Nuyu ko bu wér, jox ko wàccuwaayam. Noonu itam nag lay nuyoo bu baax a baax Alaaji Ibrahima Gueye bëgg fàllu, maa ngi koy ziar bu wér, macha allah. Oustaz Medoune Diop, oustaz diaspora bi, maa ngi koy ziar bu wér moom itam, macha allah. Ndeysaan, di ko yàlla baaxal, di ko yàlla baaxal, moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér. Nuyu itam tamit mbokk yi bu baax a baax sama yaay boobu Adja Maada Diop, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, moom itam maa ngi koy ziar bu wér, jox ko wàccuwaayam. Nuyu itam bu baax a baax sëñ As Diop bu sëñ Moussa Sy Alamine, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér, macha allah. Nuyu tamit bu baax a baax ka nga xam te nag moom moo di sëñ Abdou Aziz Mbaye, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér, di ko jox wàccuwaayam. Abdou Khadir Cissé, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Abdou Khadir borom Touba, maa ngi lay ziar. Abdou Khafour Diouf, yow itam maa ngi lay ziar bu wér. Abdoulaye Seck Nimzaat, moom itam ñu ngi koy nuyu. Abdoulaye Diop Italie, maa ngi lay ziar bu wér, macha allah. Abdoulaye Ndiaye Italie, yow itam maa ngi lay ziar bu wér. Adeline Diatta, suñu itam nag yaay bopp, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Adja Fari Diouf Ndiaye, maa ngi koy ziar. Adja Ndeye Kodou Diagne, moom itam maa ngi koy ziar bu wér, macha allah. Nuyu itam bu baax a baax Adja Wuri Fofana, nga xam ne nag moom mooy maamu émission bi, ci ay ñaanam, ci ay appelam. Néew nañu toog bis wala ñaari bis mu wooñu ñaanal ñu, wane ni ko daal moom tabaarakallaahu émission mu ngi ci ànd ak ñun saa su nekk. Nuyu nag sama xuloowaale, ndax moom man daal moom laa gis mu yeewu di ma woo, di ma sànni xeer, wax ma lu ko neex, toog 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 ci rukkam nag mel ni def ma dara. Waaye wallaay xamal nga ni aji ñaaw dinaa defanteeg yow, ndax moom day toog tooñ ma ba pare nag toog toog ci rukkam nag, toog Kër Masaar ne man maa sikk, fekk nag moom moo sikk. Waaye moom itam di ko baax ndeysaan, di ko yàlla baaxal lool. Te xam naa sax dinaa jàpp bis nag ngeen fexe ngeen xam kan mooy Aji Ñaa, incha allah taala. Mbokk yi, bu baax di ngeen xam nga kat kii macha allah ko am courage la, macha allah. Mbokk yi, nuyu tamit bu baax a baax Alassane Gàkko, maa ngi koy ziar bu wér, macha allah. Aliou Diallo borom risaata, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Sama nijaay boobu Ali Thiam, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Amady Kara Sow, moom itam maa ngi koy ziar. Amadou Demba Ndiaye borom Sokone, maa ngi lay ziar. Ahmed Ba borom Ngaparu, maa ngi lay ziar. Amina Salma Dieng, sama jigéen bopp, moom itam depuis Maroc, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Soxna Ana Afia, yow itam maa ngi lay ziar bu wér, maa ngi lay ziar bu wér, macha allah. Sëñ As Diop bu sëñ Moussa Al Amin, maa ngi koy ziar. Nuyu nag présidente des jaamu tukuleur de la diaspora, di itam nag soxna Ndeye Ndiaye Monaco. Moom nag diaspora bi nag képp ku fay jaamu tukuleur daal, xamal ni moom mooy sa présidente. Bu macaroni manqué, ngeen wax ma boole leen ak moom jox ko stock bi. Bu soble manqué, ma jox ko ko. Bu pomme de terre manqué, ma jox ko ko. Te nag màggal bi sax xam naa ne daal séeréer yi moom xam naa ne dañuy màggal foofu, waaye daal xam naa ne daal Adja Ndeye Ndiaye Monaco daal xam naa ne daal képp kuy jaam tukulóor daal ci diaspora bi, man moom laa fal ngeen mu nekk si seen présidente, macha allah. Président bi nag Pape Sène la, waaye nag moom da koy xëccoog njiitu réew mi, te man njiitu réew mi nee naa leen moom sax ñu ma ko boole ci sama jaam yi. Yéen ñëpp maa ngi leen di ziar, macha allah, bu baax a baax, macha allah. Nuyu itam bu baax a baax soxna Awa Badiane, sama yaay bopp Adja Awa Huna Suri, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Babacar Diop, maa ngi lay ziar. Babacar Seck États-Unis, maa ngi lay ziar. Bañata Cissé, moom itam maa ngi koy ziar bu wér, macha allah. Baye Mass Ngaay Mexe, maa ngi koy nuyu bu wér. Bilal Sey kër Sëñ Tuubaa Bargny, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Boubacar Diallo, maa ngi lay ziar. Boubacar Sow, maa ngi lay ziar itam bu baax a baax. Cheikh Omar Fall borom Mbour, maa ngi lay ziar. Cheikh Ahmad Tidiane Faye Borom Kër Massar, maa ngi lay ziar. Chérif Alassane Salman Haydara di sëtu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Cheikh Talibou Mané, maa ngi lay ziar. Ah, Jaata Clarisse, sama jigéen bopp, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér, macha Allah, ak sama jarbaat yi, macha Allah, maa ngi lay ziar bu wér. Jaata Clarisse, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko baax ndeysaan, bëgguñu lool te Yàlla tax, ñu ngi koy nuyu bu wér. Ah, soxna Kumba Diop Nord Foire, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Kumba Kan, maa ngi koy ziar. Ah, Alaji Jaaw Barcelona, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, moom itam jox ko nuyoo waa Gambie yëpp, jaar ko ci moom, ndax itam nag moom mbokk yi kuy bàyyi xel réew mi la, macha Allah, di ko baax lool nag. Ah, Alaji Jaaw Barcelona, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ndokkeel. Jéene bu Mbaalo, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Jibril Meng Daara, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ah, El Hadj Mamadou Soumaré, sama papa bopp, moom itam maa ngi koy nuyu. El Hadj Kayre, maa ngi lay ziar. Ah, Elimane Sarr di sama goro bopp, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Fat Bintu Ndiaye, maa ngi koy ziar, ah, di ko ziar bu baax a baax, macha Allah. Ibou Sow borom Espagne, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ibrahima Mbodj borom Suisse, maa ngi lay ziar, di ko Yàlla baaxal moom itam ndeysaan. Ibrahima, ah, moom itam borom Suisse, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ibrahima Thiam, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ibrahima Diop Espagne, maa ngi lay ziar. Idrissa Lo, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, borom Suède. Ismaïla, moom itam borom Suède, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ismaïla Tall Rosso, maa ngi koy ziar moom itam bu baax a baax. Laas borom Marseille, maa ngi lay ziar. Marama di doom ci Ndeye Ndiaye Monaco, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Soxna Maguette, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ah, Maymuna Jara, maa ngi lay ziar. Ah, soxna Maam Jaara Bousso Canada, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér ba, macha Allah. Ah, Malick Sène borom revue de presse, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Mama Aïcha Ba Pout ak soxna Maymuna, maa ngi leen ziar bu wér. Mama Yacine Guèye Tëngéej, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Maam Jaara Ndiaye Maroc, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Madame Diop, maa ngi lay ziar. Ah, Maam Jaara Ndior, moom itam nag di vice présidente des Jaam Tukulóor du Sénégal, moom sax xam naa ni màggal gi moom xam naa ni sax waroon naa ñëw ci moom, ndax xool maanaam ñëw rek si supervisé, xool ñoom itam nu ñuy def macaroni ak yooyu, waaye Yàlla baax na, macha Allah, Yàlla Yàlla barkeel. Ah, Mangaan moom itam, ah, Oustaz Mangaan Junior, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ndax dafa am imam Mangaan numéro 1, am imam Mangaan numéro 2, waaye itam daal moom itam imam Mangaan, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di ko Yàlla baaxal, ndax keroog dafa def lu seen suñu xol, wooñu def ci ay defal ñu ay ñaan, ah, tegaat ñu ci yoon, yeddaat ñu, macha Allah. Ah, rafet lu baax a baax liggéey bi, ñu ngi koy nuyu bu baax moom itam. Mansour Ndione Kaana, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Madame Fall, moom itam maa ngi lay ziar bu wér. Marika borom Ziguinchor, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Massar Dieng Italie, maa ngi lay ziar. Ah, maa ngi lay ziar bu wér. Mbaye Diassé, maa ngi koy ziar itam bu baax a baax. Mbay Ndaw, maa ngi koy ziar, macha Allah. Adja Ndeye Khady Diop Koungheul, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Modou Habib Seck, maa ngi koy ziar. Mor Ngom borom Portugal, sama oustaz bopp, ndax nag moom itam bëri na ay darse yu may jël ci itam nag jikko yi nga xam te ne yor na ko. Xam nga nit yenn saay mën nañ jàng ci yow ay jikko, moom nag sama oustaz la, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Xaaxaaj Mor Ngom, Yàlla na Yàlla sàmm aar la, macha Allah. Mor Diop borom Mbuur, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Joal, ah, Mor Mbuub moom itam Italie, maa ngi koy ziar. Mor Diallo, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mohamed Sarr ñàkkul, maa ngi koy ziar. Moussa Dia Kidira, alaaj Moussa Dia borom Touba, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ah, man nag dama xamul ba xam nag Kidira ngay màggalee wala Touba, waaye maa ngi lay ziar bu baax, macha Allah. Moustapha Mbaye, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Dakar, soxna Ndeye Badiane, maa ngi koy ziar. Ah, Njaga Bamba Ndiaye, yow itam, waaw, Njaga Bamba Ndiaye sama waa ji borom Mauritanie, nga xam ni nag moom moo ñu fa nekkal. Waaw, moom man moom Njaga Bamba Ndiaye, man mooy sama correspondant Thiès Info, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ah, Ndiasse Meng, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Omar Ndiaye borom Mbour, maa ngi koy ziar. Omar Sy borom Côte d'Ivoire, maa ngi koy ziar. Soxna Oumou Sy, moom itam maa ngi koy nuyu. Ousseynou Diagana, Ousmane Sow Pout, maa ngi lay, waaw, Ousmane Sow Allemagne, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ah, Papa Gora Sey borom itam Thiès, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Pape Sène sama waa ji, Pape Sène nag mooy président des Jaam Tukulóor du Sénégal, waaye nag moom nag daf koy xëccoog sama waa ji. Waaw, waaye Yàlla baax na daal. Salamata Baro, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Sada Sarr, maa ngi lay ziar bu wér. Ah, sëñ Abdou Khadir Mbacke, moom itam Mbacke Bala, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la ndokkeel ci màggal gi. Ah, sëñ Moussa Fall, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Sëñ Badou Sylla Kaffrine, maa ngi lay ziar. Sëñ Dame Sylla, ah, Saltige Mbay Jonn, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Souleymane Gissé, maa ngi lay ziar. Thiané Seck, maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax. Ah, Thierno Seydou Nourou Kane, di ko Yàlla baaxal moom itam nag nekk ci Ouest Foire, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah, di ko jox wàccuwaayam bu wér, macha Allah. Mbokk yi, nuyu tamit bu baax a baax nag sëñ Absalam Sarr, ah, borom tegtal ak jàmmoo, nga xam te ne saa itam nag moom itam ko am taxawaay la ci màggal gi, ci taxawaay yim ci def, macha Allah, yooyu yëpp, macha Allah, ñu ngi ko ci ñaanal Yàlla, Yàlla ko Yàlla sàmm, Yàlla ko Yàlla aar. Mbokk yi tamit nuyu bu baax a baax nag mbokk yi Dior Fall Ndiaye, moom itam Adja Dior Fall Ndiaye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ah, nuyu itam bu baax a baax Diatta Clarisse, ah, Kumba Kan sama yaay bopp, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Thiam Bo, waaw, di Awara Sour depuis An Mariste, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Amadou Nia Thiam, waaw, sama cousin Amadou Nia Thiam nag moom maa ko teg Pout. Waaw, xam nga moom sama cousin la, moom ki sama barke la nekkee Pout. Moom daal ku mu romb rek ne leen Aboubacar Anne Moom sama sëriñ la, gars yi jox ko. Xam naa nag moom bu xëyee daal am ay immeuble pour daal dinaa ñëw dégg daal di ko léegi dàq naa la, ndax moom xam nga moom ndeysaan moom fexe na daal ba raw ma. Moom daal fexe na ba daal léegi daal yow moom daara ji soxla wala demal ci nasaraan si rek nga bàyyi ñu daara ji. Te nag moom xam na ni man maay sëriñam, waaye Yàlla baax na. Bu naa daal ngeen àtte ma moom nag, waaye di ko am taxawaay alquran yu seet lay jàngale Pout, moom Amadou Niang Thiam. Kon ngeen dem ca daara ja jàpp ki nag, ndax daara ji itam nag mbokk yi war nañ ci def ay jéego, ndax daara alquranu karim la. Daara ji war na am ay kaamil alquran, war na am ay basan. Ah, daara jooju nag daara alquran la nekk ca Pout. Maa ngi sàkku daal képp ko xam ne daal am nga yéene jox alquran dara, demal ca Pout ca daara Amadou Niang Thiam nga jënd ay téere, ay basan ak yi ci aju, ngeen barkeelu ko ca daara ja. Arab bu ci xale yi jàng Yàlla boole la ci, macha Allah. Mbokk yi, nuyu itam bu baax a baax nag mbokk yi jaaratu daat, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ousmane Diop 41 10, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Bourama Gassama maa ngi lay nuyu bu wér, macha Allah. Mbarka Sugu maa ngi koy nuyu, ah Amady Diallo maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mansour Ndion Ndion Kaana, Abdou Karim Gassama maa ngi koy nuyu yow itam bu baax a baax, jaajëf, maa ngi lay ziar, kontaan naa ci yow. Aminata Dieng, Abou Dia maa ngi lay ziar bu baax a baax yow itam. Moustapha Fall maa ngi lay ziar, ah nuyu itam bu baax a baax. Mbay Ndaw jërëjëf, kontaan naa ci yow. Dior Fall Ndiaye maa ngi lay ziar, jërëjëf, merci beaucoup. Nuyu itam bu baax a baax Pape Cissé, Pape sama waa ji maa ngi lay ziar. Lahat Diop maa ngi lay ziar. Awa Ndaw borom kër yi. Kon daal mbokk yi, foo ay nekk daal ci biir réew mi, xam leen ni que ziar naa leen bu baax a baax, am mbégte, kontaante. Yàlla na Yàlla fay leen, Yàlla na Yàlla sàmm leen, yaar na Yàlla aar leen. Mbokk yi, lépp lu jub daal xam leen ni que nag mbokk yi bëgg mu baax la, bu dëngee itam nag wala ñu wax nu ñu war ta waxee rek, ñu ngi leen koy jéggalu bu baax a baax. Kon daal mbokk yi, numéro Wave baa ngoog di 75 525 52 16 ngir cas social Simer Ndiaye bi. Du ñàkk nag Yàlla andi benn doomu aadama kat ne ma lan moom maa ngi ma ne ko nangam la mu mottali ko. Loolu moom xam naa dina am incha Allah mbokk yi, ndax nag nit ñi nag yenn saa yi dañuy am xolu joxe, waaye nag jamono bee xaw a metti, te nag ku ci nekk da nga koy xool ci sa morom. Séeréer yi sax léegi dañ daan def ñaari plateau macaroni, léegi benn plateau macaroni la ñuy def. Ah waaye daal loolu lépp rek Yàlla moo neexal réew mi, ni ko suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia di ñaanee, Yàlla Yàlla neexal réew mi. Àdduna ko yaakaar ni daal nit la, yaa ngi neex sa bopp, Yàlla rek moo mën a neexal réew mi. Kon daal li am solo rek moo di boole xol yi, ànd doon benn, fexe daal réew mi jëm kanam mbokk yi. Ñaan Yàlla bu baax a baax nag borom kër gi ñu nekk di Omar Sey Latir, borom Thiès Info, ak képp ko nga xamante ne daal yaa ngi biir Thiès Info, ndax nag dañu naan nit boo nekkee fenn da nga ñaan mu gën a jëm kanam, te ñun ki ñu nekkal dañ ko ñaan Yàlla, Yàlla gën ko sàmm, ndax nag bëri na ay initiative yi ñuy jël ci ndigalam lañ koy defee mbokk yi. Ndax nag nga xam ne ngay liggéey nag nit mu wóolu la à 100% ba loo yëkkati sax yenn saa yi alalam moo ci jiitu, kon kooku daf leen di encouragé mbokk yi. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, mosal leen, mosal ñu, ndax nag ku Yàlla mosal nag sa xel dal. Xam nga tey ji Amath Niang Thiam moom xam naa ne bu ko Yàlla joxoon lu bëri moom xam naa ni ah Yàlla baax na, est-ce que du ma def garde corps? Waaye Yàlla baax na, Yàlla mosal leen, mosal ñu. Ah bépp teraanga daal bu gën ci ñun Yàlla ñu ko Yàlla defal. Ñi bëgg oto yu baax Yàlla leen ko Yàlla may, ñi bëgg kër Yàlla leen ko Yàlla may, ñi bëgg soxna Yàlla leen ko Yàlla may. Yàlla Yàlla neexal réew mi nag, def juboo ci réew mi, ñëpp ànd doon benn, réew mi jëm kanam mbokk yi. Ndax nag lii rek moo am solo, réew mi war ñu fekk Yàlla ne diw moo baax, diw baaxul, diw ne li politicien bi déedéet, na ñëpp ànd doon benn, réew mi jàkk, ñu tabax ko, Sénégal neex ba suñu seetaat seet bu ñëwee dañu xam ne Sénégal amoon nañu fi nekkoon ñu nga xamante ni dañu amoon engagement ak détermination mbokk yi. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.